Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 20 fan ci weeru rakkaati gàmmu ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 25 ci weeru décembre ci atum 2001. 20 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere rek waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanuk bis bi: yow Yàlla, maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko. Allahumma inni a'uudu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Hadiisu bis bi jëleef na ci yaay Aysa, Yàlla na Yàlla gërëm ko, mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ci ay ñaanam: allahumma inni a'uudu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. Xaddis bi Muslim moo ko nettali. Waxtu julli yi: suba waxtum dana tàbbi 6 waxtu wu tegal 10 simili, tisbaar 1 waxtu wu tegal 32 simili, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 32 simili, timis 6 waxtu wu tegal 47 simili, gee 7 waxtu wu tegal 58 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 7 waxtu wu tegal 25, di so 6 waxtu wu tegal 43. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.